Dal leen jàmm, bismillah leen ci xibaar yi. Gën a cee fës jàppante yi amoon ca Medina Gounass bésu Tabaski bi weesu diggante ñaari këru diine. Gannaaw nag ba ñu bàyyi xale yi ñu teyoon tegoon loxo, ñeneen ñu bàyyi leen niki démb samedi 6 fan ci weeru juillet. Tey jëlee di ñaareelu fanu set setal bi nga xam ñu koy amal fii ci Sénégal. Ousmane Sonko di premier ministre ñu koy xaar foofe ca Saint-Louis, ñu amal foofe mobilisé bu takku, waaye tamit ñu gën a bàyyi xel wala dem foofe ca bassin de rétention bu Pikine, ndax doon na gom bu doy waar ngir ña fa yeewoo. Président Bassirou Diomaye Faye bëgg yëf fi leer, dootuñu faase bor bi nga xam ne ko yoral fisc ngir organe de presse yi. Naam sax mu ngi xaar ay propositions yu jóge ci patron de presse yi, di ay kàddu yu mu amal ni ki démb gannaaw ba mu doon waxtaan ak Convention des jeunes reporters. Ñu tas Assemblée nationale doon na loo xam ne moo tul ñàkk ngir démocratie dox fii ci Sénégal, di nag ay kàddu Serigne Mbacké Ndiaye moom mi jiite Convergence libérale patriotique, ne sax dina dem foofe ca palais altine bi ñu dëgmal ngir waxtaan ceek njiitu réew mi. Ñaareelu pàcc xibaar yi, sport week-end, coupe d'Europe, gannaaw nag quart de finale yi xam nga ñu ngi koy woyal tey ci ngoon. Allemagne nag donc organisé moom la ñu éliminé ni ki démb. Espagne moom moo fa jaar, France daal di éliminé Portugal. Kon jamono ji Espagne ak France ñoom ñoo wax daje ca demi-finale. Yéen kaay ak Serigne Saliou Seck, technique Kader Lo, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Am na ab bakkan bu xot, 6 amay gaañu gaañu, 5 nekk ci état bu xaw a doy waar. Bilan wu accident bi am ni ki démb ci ngoon foofe ca Jabal, ca commune Barkédji, département bu Linguère. Ñi ci loru nag jamono jile ñu nga ca l'hôpital Magatte Lô bu Linguère. Chauffeur ba daal moom moo dal ñàkk contrôle am gannaaw ba benn pono ci woto yi daal di éclaté.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Famara Ibrahima Cissé mujj nañu ko libéré gannaaw nag ba mu fayee commerçant bi nga xam ne moo ko doon topp 2 millions suñuy koppar. Police mi ko tegoon loxo nag gannaaw ab plainte bi nga xam ne commerçant boobee moom moo ko tegoon ci ndoddam, waaye nag terewul ba tey mu nga ca l'hôpital di fa faju. Mbiru Medina Gounass, ñu nag daal di seddal yëf yi, maanaam gannaaw ba ñu bàyyi ay xale ñu tegoon loxo, ñu bàyyiwaat yeneen ndaw tollu ci 119. Dañ leen teewoon, ñu yóbbuwoon leen foofee ca mandat de dépôt, ñu bàyyi leen nag ndax dañu jàpp na jamono jile yëf yi taxu ko leer noone, waaye nag seeni avocat di oote jàmm ak salaam. Abdoulaye Diallo.
Tribunal bu grande instance bu Kolda moo wàcc 119 nit yu Medina Gounass yi ñu tegoon loxo. Ci aljuma ji la ñu doon jàkkaarloo ak tribunal bi, waaye waa tribunal bi amuñu benn firnde ci li ñu leen doon toppee. Abu Abdul Daf mi yor kaddu pour avocat yi leen doon layal moo koy firndeel la.
Waaw, tey dañ doon taxaw pour ñi nga xam ne 119 nit ñañ doon topp te ñu jëlee woon Madina ko tey leen doon atte. Yàlla def na taxaw nañu, atte nañ leen, waaye tribunal jàpp na bàyyi na leen ci parce que li ñu leen toppee leeru. Loolu li ci gën a bëri jàpp na daal amul lu ci nga xam ne tax dina tax ñu tëj leen, waaye tribunal nee na nag affaire bi comme te leerul da leen di bàyyi, moo tax mu bàyyi leen.
Dañ leen doon topp ngir bokk ci kuréel bu ëmb ay samba boy, bokk ci xew-xew bu ànd ak fitna ak yeneen mbir. Abu Abdul Daf mi yor kaddu seeni avocat moo leen di soñño ndax jàmma dellu ba faw ca seeni bile gox.
Donc ñoom boo gisee ñoom leen gën a soxal moom mooy ñi si gën a bëri ay baykat lañu, ñi si gën a bëri ay sàmmkat lañu, ñi gën a bëri ay nit ñoo xam ne seen liggéey ndaw ndawaan lañu ci lañ doon suturlu. Moo tax tey ñoom ñëpp seen xel dal na, seen xel njaboot dal na, danañu dellu te incha Allah jàmm dina dellu ba Madina Gounass incha Allahu taala. Li ñaanal jàmm, ñoom ñëpp la ñuy ñaanal jàmm, dafa jàmm dellu parce que dëkku jàmm la, dëkku diine la, dëkku islam la, dëkku salaam la. Donc ñu ngi ñaan jàmm, jàmm dellu fa te incha Allahu taala jàmm dina fa déglu bu dellu bu soobee Yàlla.
Ab escorte de sécurité moo leen gunge ba seeni dëkkuwaay. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Ñu wutali Daara Jolof, 8 candidat ca baccalauréat la ñu yóbbu ca garde à vue ca gendarmerie ba ni diggante barki démb ak démb. Ñu leen toppee nag daal di wasaare ay épreuve yi nga xam ne ko daal di corriger ba pare ci ay groupe WhatsApp. 7 élèves ca lycée nag ñoom la ca jury 1050 ba CM ba woon di CM1 bu Daara Jolof. Beneen jury ba mooy jury 1047 bu lycée docteur Daouda Sow. Leeral yi ak Baye Assane Diaw.
Ci Daara Jolof dañ fa nemmeeku ak càcc ci bagu ren bi. Mi ngi xewee ci lycée ex CM1, ginnaaw bi ñu doon nemmeeku anam yi candidat yi di tonto li ñu leen doon laaj. Ci leen yem nag ci benn candidat muy jëfandikoo téléphone portable, ndax dañoo am benn groupe WhatsApp boo xam ne li ko tax a jóg mooy dajale épreuve yin corrigé ba noppi, bu ko defee ñoom recopier képp lañu ci am. Candidat bi nag ginnaaw.
Bi ci gendarmerie duggee, ci la dëggal ne groupe WhatsApp boobule ay la yëwan di si jot ay épreuve yuñ corrigé ba noppi moo ko taxoon a jóg. Bi ñu wéyalee enquête bi, ci leen jàppaat yeneen juróom-ñaari candidat yu bokk ñoom itam ci boobule groupe WhatsApp. Lim bi daal di yokk nag ba ci juróom-ñetti candidat yuñ jàppagun, te juróom-ñaar yi nekkoon ci jury 1050 bu lycée XCM1 bu Daara Jolof, ki ci des nekkoon ci jury 1047 bu lycée docteur Daouda Sow. Groupe WhatsApp boobule nag, bu ñu sukkandikoo ci ñun ci doon jokkook benn étudiant, mooy administrateur bi, te ñenn ñi di njortu ni gile doxalin mën na sax weesu biir Daara Jolof. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Jiitu réew mi di wax ci bot bi nga xam ni ko yoreel fisc, rawatina média yi di këru tasu xibaar yi. Bassirou Diomaye Faye nag ne na yëfi leer, dootuñu faase benn bor bi nga xam ne ko yoreel fisc. Mu nag jàpp ne chantage moom dootu fi dox, waaye tak mu ngay xaar patron de presse daal di indi ay proposition ngir ñu xool saafara bi war. Bassirou Diomaye Faye doon dalal démb Convention des jeunes reporters, ñu déglu ko.
Bravo pour l'investissement et pour la création d'emplois. Te lu ci état mën a def, dina leen soutenir ci loolu. Mais quant à nag nga dem jël des impôts ci journalistes yi téye ko, parce que tàmm nga saa yoo ko defee ñu baal la ko, ba y en a qui ont prélevé comme ça sur les journalistes, retenus à la source sur salaire, sur des personnes qui ont fait des prestations pour eux, retenues sur 5% versés au tiers, qui l'ont fait sur la TVA. Et la TVA, vous xam ngeen lan la, mais c'est sur la publicité et les annonces. Et c'est les mêmes qui vont aller dire non, lii amul, pourquoi defaruñu yoon bi? Mais defaruñ ko parce que justement il y a 40 milliards que des gens n'ont pas donné. 40 milliards lu mën bëri bëri na. Vous exploitez, on vous donne une concession de service public à travers une licence, on vous dit fay leen redevance, ñu ne duñu fay redevance te yéen a ngi exploité. Mais pendant ce temps là après boo xam ñu ne c'est un secteur sensible, d'accord, j'entends, mais les cliniques, lan moo leen gën a sensible? Ay nit dem investir ci ay cliniques, mais les cliniques dañuy fay impôt. Est-ce que pour autant ñoom nee nañ non, nañu effacer suñu dette fiscale parce que c'est un domaine sensible? Ban domaine moo sensible? Parce qu'on a le micro.
Njiitu réew mi nag yëkkati yooyu kàddu ci teewaayu Convention des jeunes reporters fii ci Sénégal nag, ne nag da leen taxaw ci seen 20 at yi nga xam ñu ngi koy màggal gannaaw bañ leen sampeek tey. Mu nag jàpp ne leen taxaw ngir Grand Prix Mame Less Camara jëm ci wàllum Mame Less Camara jëm ci wàllum journalisme d'investigation. Tas Assemblée nationale mënatul ñàkk ngir daal démocratie gën a dox fii ci Sénégal. Di nag ay kaddu ki jiite Convergence libérale et patriotique, Serigne Mbacké Ndiaye. Dafa daal jàpp ne déclaration politique générale bu premier ministre bi Ousmane Sonko waruñu ko def laata ñuy tas Assemblée nationale. Ci nag conférence de presse mu nag sax yëkkati ay kaddu, moom Serigne Mbacké Ndiaye ne dina dem altine waxtaan ak njiitu réew mi ci ay recommandations mu jot a amal. Ñu déglu ko ak Umar Mbow.
Da ngay wax, da ngay doon magum waxoon naa ko, doo doon magum xamoon naa ko, parce que député yi lijjanti nan nañu fexe ba président dootul mën a tas assemblée. Bu boobaa ñu nit dootuñu voter motion de censure. Nañ waxante dëgg, ñoo ñëpp lu sàmm seen mandat la ñuy wut, mais du njariñu Sénégal. Moo tax ñun ñi, président de la République moo am tey obligation indi jàmm, indi dal ci réew mi. Naka la koy defee? Ñi ngi koy ñaan mu annoncé dès à présent que bu mois de mars jotee mu tas Assemblée nationale. Sénégalais yi dañ bëgg assemblée bu leen di représenter, mais député yoo nga xam ni président moo la tànn, fal la ci liste nationale, wala chef de parti moo la def numéro 1, numéro 2, numéro 3 ci liste nationale, boo nee askan wi nga représenté, da ngay nax sa bopp. Xam nga représenté woo leen. Ña doon kaas naan assemblée rupture, lan nañ fay def? Wax leen ma lan moo changé assemblée avec cette nouvelle assemblée. Lu fa changé? Rien. Au contraire, gis nañ fa lu ñu daawul gis. Bu ñu Yàlla dimbalee, altine bu ñu xëyee dinañ def suñ délégation dem à la présidence de la République. Document bii ñu bind du rek lu ñuy wax ak presse bi sànni, dañu koy yóbbu teg ko ci loxo président. Bu ñu demee te mu man ñu recevoir, xayrun. Bu ñu mënul recevoir it, comprendre nañu état, obligation am, ay engagement am, calendrier chargé, tout mën nañ ko comprendre. Du tere lii danañ ko yóbbu jox ko soit cabinet, soit même bureau courrier ba ca ba bu ñu nee bàyyi leen ko gendarme, ñu bàyyi ko fa. L'essentiel pour ñu lii ñu yóbbu ko jébbal ko président de la République.
Keneen di Macodou Sène, moom dafa daal di propose ay coppite ñu indi ko ci wàllu administration centrale ak décentralisée. Moom mi nekkoon DAGE foofee ca primature, dafa daal jàpp ne Sénégal soxlawul lu ëpp 25 ministre. Mu nag bëgg daal ñu daal di tas sax ay agence yu bëree bëri fii ci Sénégal ndax amul benn njëriñ. Maire bu Niakhar dafa daal gis ne Sénégal te dafa war a ñëwaat ci 10 région yi mu amoon Mu jëlewaat fii yeneen ñeent, ndax ñu ngi jamono ji ci 14 région. Mu sax présenté ab téere bu mu daal tuddee administration bu état bu Sénégal ci jamono ji nga xam ne dañoo gis na daal ay coppite bëri na lool. Macodou Sène, administrateur civil, ci micro bi ak Abdourahmane Diallo.
Avant 2000, nombre de ministères yi gënoon bëri mooy 24. Après dem nañ ba 37. Ci agence yi aussi, ma ne ñu ngi woon ci ay 5, dem nañ jëm jamono ay 2006 ñu ngi woon ci 53, 53. Boo demee ci région yi, 10 yi ñu amoon léegi ñu ngi ci 14. Bëri na, waaye nag comme bëri na te dafa sensible, dafa laaj ñu toog waxtaan. Ministères yi, dama yaakaar ne war nañ ko mën a wàññi. Am na lu ma ci wax, dem naa ba ne xanaa 25 war na mën a doy, te même peut-être mën nañ ko gën a wàññi parce que am na dëkk yoo xam ne ñooñu gën a am doole te amuñu nombre de ministères yi ñu am. Agence yi aussi, ma ne nar nañ ko wàññi. Agence yi nga xamante ne li ñu seen liggéey presque benn la, ñu boole leen. Agence yi nga xamante ne dëgg-dëgg amuñu seen njëriñ bëriwul, ñu supprimer leen. Région yi aussi, ma ne nañ ko xoolaat, ñu wàññi région yi. Bu ma nee nañu wàññi région yi ak arrondissement yi ak département yi, mën nañ ma ne waaw, mais loolu boo ko defee da ngay sorel administration bi ak nit ñi nga xamante ne ñoom ñooy soxla administration. Waaw, loolu dëgg la, waaye nag léegi xam ngeen ne digitalisation mooy xarale yu bees yi. Boo jëlee état civil, kayitu juddu, jarul ngay déplacé wu. Te loolu dina dem ba effectivement nit ki dina nekk Dakar, dëkk Kédougou, toog fii jot kayitam. Loolu commencé na ci état civil. Et puis aussi ministres yi aussi gëm ne mënuñu nekk Dakar yéenu lépp. Il faut que ñu jox compétence yu doy au gouverneur. Gouverneur yi aussi ñu wàññi seen gi, jox ci préfet yi, jox ci sous préfet yi. Buñ ko defee, defe naa ne dinañu rapprocher l'administration des administrés.
Mission d'audit ca aéroport international Blaise Diagne di AIBD, syndicat bi nga xam ne nag moom a boole le personnel bu aéroport wala aéroport Sénégal daal di xam ne problème boobee yàgg na ba mu sax tàmbale, ñu sax tàmbale ko ci ba ñu lancé opération vérification bi nga xam ne ñu ngi koy amal foofu ca AIBD. Ñu nag naqarlu kàddu yi ñenn ci liggéeykat yi foofu bokk ci syndicat national bu boole liggéeykatu aviation civile mi doon daal wax ne ñu ngay déposé ab préavis de grève ndax ñàkk jot seeni ndàmpaay. Syndicat boobu nag di o njiit bu bees bi di Cheikh Bamba Dièye daal fexe daal ba wéyal mission yi ci wàllu audit. Ñu déglu ka leen jiite di Djibril Sakho ak Idi Sow.
Coow li xam ñi ngi koy dégg ci aéroport fan yi yëpp, te wax dëgg Yàlla dara amu ci. Ñuy wax rek ne depuis daal ba ñu gisee ni entamé nañu ay audit, nga xam ne IGE ñëw na dugg ci biir kër gi, commencé di ko def, waaye tamit ñu gis ni ñi ngi def audit organisationnel, audit du personnel, audit boo xam ne mi ngi jëm ci wàllu stratégie ak audit financier. Boobu ca la coow li bare. Ñuy wax rek nag ni ñooñu naan dañuy déposer préavis de grève, gis ngeen ni sax date yenu waxoon, date yooyu weesu na te dara amu ci. Kon rek loolu day firnde ni dañu bëgg xub ak bëgg fexe ba liggéey bii ñu tàmbali. Xëy na ñun ca waxal la, ñun xamuñ, waaye daal gis nañ ni bi audit yi dooree ci la coow li démarré. Ñuy wax nag ni directeur bii fi nekk muy Cheikh Abiboulaye Dièye, li ci war a garam tey na fexe ba mu yegg ba ñu xam kan mooy kan, mën a situer les responsabilités, waaye aussi mu jël ci ay décisions yu courageuses. Ñun loolu mooy suñu tax.
Tey di ñaareelu fanu setal, maanaam setal réew mi, bale ki fomp fii ci Sénégal. Saint-Louis nag di waaja teeru premier ministre bi di Ousmane Sonko. Mobilisé bu takku nag la patriote di amal foofee. Ñu nag oo ñëpp daal ñëw jële fa lépp daal loo xam ne mbalil nag yeneen. Mansour Faye nag moom mooy xaar foofee kii di premier ministre bi di Ousmane Sonko. Waaye nag terewul ñii di ay patriote daal ya fa ne ñu ngay teg ci taabal gi seeni jafe-jafe, ne moom mii di Mansour Faye mën naa régler problème yooyee ba mu nekkee maire bi ba tey, waaye dara defu ko ci. Diarra Sow di patriote di wax ci kàddu yi responsable PASTEF foofee ca Saint-Louis, wala nag Abdourahmane Kébé moom mooy kati yooyu le kàddu ci kàllaamay Kocc.
Ñëw bi nga xam ni dana fi ñëw moom le premier ministre le samedi. Par rapport ak assainissement bi nga xam ni mooy suñu problème majeur, gis nga ñu Pikine li fa xew. Mansour Faye, le maire de Saint-Louis, demandé na à la mobilisation, c'est bien, mais defe naa moom dafay foowe xelam et puis dafay ruube. Yow nan ngay mën a nekkee ci gouvernement pendant 12 ans? Nan ngay mën a nekkee ministre de l'hydraulique et de l'assainissement de 2014 à 2019? Amoon nga un budget de 750 milliards pour nga régler les problèmes des inondations au Sénégal. Mënoo fexe ba def dara Yow gox bi nga xam ni fa nga nekk maire, nga toog di seetaan ba tey jilee amatu leen pouvoir, ñeneen ñëw ngeen leen léegi régler leen problème bi. Loolu daf ko waroon sax rus wax na noppi rek bàyyi ñu, ñun daañu dérouler, xam nañ lu ñu war def parce que dañu nekk ak askan wi di bëgg régler problème askan wi.
Ñàkk a cet ba ca marché central bu Mbour, situation bi nag moom moo jaaxal ñii di commerçant yi foofee, ne sax nañu teg ay daan ñi nga xam ne ñoo fay sotti mbalit mi ci kaw tali bi ngir nag fexe ba marché bi set mel nu war a mel. Ab mobilisation bu takku la ñu amal tey jii la ci samedi bi jëm ci ñaareelu bésu setal fii ci Sénégal. Ndeye Mati Dieng.
File ci marché central bu Mbour, ci ay mbalit ngay dox ni ngay duggee ba ni ngay génnee. File ñuy woowee réseau ba moo gën a salte ci marché bi bu weesoo tefes ba. Lu ni mel nag naqari loolu jaaykat yi fi yeewoo. Mouhamad Faye mooy njiital fédération bi leen ëmb.
Dañ gis ne marché bi dafa tilim, dañ jëm ci nawet.
Bésub set setal bi nga xamante ne namm nañu ko def suba nekk kon ab porox ndool ngir ñu setal marché bi. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci jaaykat yi, ngir mu set ba faw faw ñuy teg ay daan ñi nga xamante ne ñoo fi këppi mbalit.
Nit ñi dañuy jël ay mbalit sax di këpp këpp ci tali bi, te loolu lañ bëgg mu jóge fii. Président Diomaye na lañ ñu njëkk oo ci loolu. Ndugum initié na bale chaque weer, dañu bëgg mu initié képp ku jëlati mbalit sànni ko ci tali bi, yoon dal sa kaw.
Mairie bu Mbour kon ñu daldi leen ci woo, ñu ne ñoom def nañu seen kéem kàttan ngir marché bi set. Xanaa kay jaaykat yi fi nekk ñoom ñoo sàmmoowul ak li leen war. Laay Njaay.
Marché bi amul bés bu yàllay sàkk bu ñu wàccee ñoom te amul oto bu fiy dugg di ramasser ordure bi nga xam ne moo nekk si biir marché. Équipe bi fi génn amoon na ay bac yu mu joxoon place bu nekk. Bac yooyu tey jii boo demee ci biir kër yi ñoom ngay fekk yenn yi nekk ay soo waañ, yenn yi nga fekk la ñu def si ay yëre tilim, te du pour loolu moo taxoon ñu jox leen.
SAPCO Sénégal ne moom dina leen dimbali ñoom ñi la di ay commerçant, jaaree ko ci benn partenariat boo xamante ne xaatim nañu ko seen digg ak mairie bi. Mouhamad Fofana mooy chargé des projets ca SAPCO délégation Petite Côte.
Comme lii wàllu mbalit la, muy gestion des ordures, suñu cër mooy ba ko marché central yëkkatee ñëw gis ñu dañu taxaw pour accompagner leen.
Kuréelug jaaykat yi le kon nekk file ci marché central bu Mbour am yaakaar loolu ci bésu suba bi ngir ñu setal marché bi, ba tax nañu ci woo képp koo xamante ne yaa ngi koy jëfandikoo. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Bu ñu demee ca Kër Massar, ni ñu tabaxee mel ni la tulleeg màlle ay terrain di ko tabax te ñeneen daal di ko moom, ñu ngi koy wel foofa ca commune bu Jaxaay, Parcelles Assainies. Ñi nag moom yooyu le terrain yu SNHLM di ci oo kilifa yi, waaye tamit di ci oo njiit gu bees bu société boobee ngir dal mu fexe ba indi ay saafara ci yooyu le ñàkk déggoo, ndax am na tey lu ëpp 4 at. Yoon seeni kàddu bokk ci boobule kuréel di Moussa Cissé, ñu déglu ko.
Di oo gouvernement bi mu régler problème bi, puisque problème bi yàgg na te muñ nañ nag. Suñu njaboot am nañ lu leen naqari, mais ñu ngi calmer xale yi rek, bëgg rek autorité yi régler ko. Li ci gën a jaaxal ñëpp, Demba Anta Dia, lu ko may doole ji mu yore ak lu ko may fit wi ba tax li muy def mu nekk ci bientôt 4 ans, kenn mënu ci moom dara. Ku Demba Anta Dia porté plainte, ñu xoolal tribunal, tere na la ci policiers yi ak gendarmerie. Boo ko porté plainte du inquiété wu. Loolu mooy première question bu ñuy posé ñun. Ku ne xam na ne SNHLM, c'est une grande société. Kooku moo ñu jox fii te remboursé gu ñu suñu xaalis. Acte de cession, ku ko ñemee jaay nit da ca bind titre foncier, loolu aajowul jàng. Acte de cession, c'est pour le tee nii. Ku ko ñemee jaay ci réew mu ne droit anga fa, man vraiment man seen comprend plus. Moo tax may ñaan nag ñi nga xam ne ñoom la Demba Anta di jaay, li may def ni yëpp pour rey temps bi, pour resal seen xaalis bu mu jël ci ñoom la. Ba léegi ñu ngi tabax terrain jàmbur, mu delloo leen seen i oto te delloo leen seen i millions. Lu mu yàgg-yàgg du ñu fi am dara. Képp fi ko fi tabax dañ koy toj. Ku fi tabax itam état bi da koy toj, puisque xam nañu SNHLM société, grande société la. Lépp lu mu joxe loolu kenn mënatu ca delluwaat gannaaw.
RFM Sport.
Ñu dem tàggatu ànd ak Mamadou Mar Ba.
Jërë ngeen jëf. Xabaar yi soxal tàggat yaram dañ koy tàmbalee ak coup d'envoi final yi ñëw Coupe du Sénégal saison 2023 2024. Dimanche bii lay tàmbali. Final ci jigéen ñi, jàppoo olympique bu Guédiawaye contre Aigle yu Médina ci stade Diagali Bakayoko. Mbour Petite Côte ak Académie les Férus Foot di final bu mag bi kon, final Coupe du Sénégal. Président de la Fédération sénégalaise de football lancé appel sénégalais yépp ñu ñëw fekkee final yooyu. Ñu teewlu maître Augustin Senghor.
Waajtaayu final yi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal, mu nekk samedi bële ñu jëm, mu nekk final boo xam ne dañ ko bëgg a nekk, mu nekk final bu rëy, day opposé équipe bi ñuy wax Mbour Petite Côte. Ñëpp ràññee ko Mbour Petite Côte, xëj na tey mu ngi football amateur, mais ñëpp ràññee woon nañ ko si élite bi, mais mu tàmm ñëw final. Moom beneen équipe bu bett ñëpp nag, muy jugee bàyyeekoo Louga, kenn xaaru koon, parce que Louga boo tuddee rek Ñambur rek ngay xam. Ñu jékki ñu dëgg ñuy wax Feu de foot, Feu de foot, mu nekk ay xale, mu nekk centre de formation bu kenn sóoraale wuloon, ñëw di door équipe yu mag yi ba egg final. Mu nekk loo xam ne.
Bu dul guléet tamit bareewu fi, moo tax ñu bëgg leen màggal, parce que tey dañu mérito dem jouer ji stade bi nga xam ne moom la ñu gën a ràññee ci Afrique, muy stade Ablaye Wade, pour ñu jouer fa seen final. Xale yi dañ ko mérité, seen supporter dañ ko mérité ñëw foofu ca Diamniadio. Donc moo tax ñu bëgg mu nekk fête bu mag. Ci biir loolu am na yeneen final muy jigéen ñi ca Jagali Bakayoko, stade Jagali bu Grand Yoff, dimanche dibéer bi ñu dëgmal. Mais aussi mercredi prochain, tuuti tànk yi muy U17 ak U20 yi, Génération Foot dina jouer ak Kër Samba bu Kabatoki. Ñooñu tam bàyyeekoo ci région yi ñëw, mu nekk lu am solo. Mais aussi en junior, Jaraaf mooy jouer ak Pegasus en junior. Mu nekk ay final yuy neex yoo xam ne day wane doole ak xar kanamu football sénégalais. Ñu si oote ñëpp, di ci oo aussi kilifa réew mi, parce que je pense que tey final bu ñuy jëm nii mu nekk final football à la base, football amateur, doon na baax chef de l'état bi ñëw màggal ko, ñëw teewe ko, jëmbal ko.
Ñu wax ba tey ci football Euro 2024, affiche première demi-finale bi xam nañ ko, Espagne la contre France. France mi nga xam ni moo génnee Portugal ci tir au but 5-4. Espagne nag dóor Allemagne 2-1 gannaaw biñ demee ci prolongation yi, di but yoo xam ni Dani Olmo moo dugal pour Espagne, joxe itam ñu dugal, moom sax mooy homme du match. Côté Mannschaft nag, Florian Wirtz moo dugal waaye doyul. Tey ci samedi bi, Angleterre mooy tase ak Suisse bu 16h jotee, Pays-Bas Turquie bu 19h jotee. Copa América itam mi ngi wéy, jàppale ni Argentine qualifié na ci demi-finale yi ba noppi gannaaw séance de tir au but bi mu dóor Équateur. Comme Emiliano Martinez nag def match bu mucc ayib, séance de tir au but yi mu jàpp si ñaar. Beach soccer, Sénégal Mauritanie dóor ko 6-4, di premier match amical bi kon di préparer CAN Égypte 2024. Mamour Diagne, Mamadou Silla, Mandione Diagne ak Amar Samb ñoo dugal match bi doon am ca plage bu Jàmmalaay ci teewaayu Soda Thiam.
Mu di defet gu njëkk kay tàggat gaynde yi gannaaw ba mu dellu suwee ci baaw Sénégal la. Waaye nag moom Omar Ngalla Sylla xamal ñu ne xamoon nañ bu baax li leen doom xaar ci jongante gile.
Boo xamante ne ñoom jàpp nañ ne ñoo mën ñëpp, même bu ñu jëloon deux bi xam na ne dañuy ñëwaat, mais après même bi ñu ñëwaatee sax ñu ngi nekkat toujours seen confort. Ba tey Sénégal dafa jàpp ne même bu tëddoon di nelaw moom moon équipe bi, alors que ne tollatu foofu. Moo tax alhamdulilah rabbi alamin, match bi dafa baax. Man pour man défaite bi kenn du ne bëgg nga défaite, mais défaite bi je pense que ne ala loo xam ne dañ si war a jàngat bu baax, muy staff bi, muy joueur yi, muy ñëpp. Li may signé sama contrat, gisoon ngeen ne léetoo bi yàggoon na ak fédération bi, mais li ma doon insister, c'était pas l'aspect financier, mais man dama leen bëggoon wax rek fi bis ko toll, buñ demul si ay matchs amicaux, bu bëgg a dem rek si ay compétition, dina nax seen bopp. La preuve, bi ma nekkee Maroc sur les Jeux africains, Maroc def na surprise. Récemment tournoi yi Maroc joué foofu dafa gagné, te Sénégal bu jógee coupe du monde du joué wuti. Fédération sénégalaise alhamdulilah comprendre na tey lii masul am. Maintenant ñu ngi si pente di jouer ay matchs amicaux. Je pense que match yi dañuy permettre ñu préparer wu di rectifier wu.
Ci beneen wet ga, waa Mauritanie ñoom ànd ak mbégte daan na équipe bu mel ni Sénégal nga xamante ni sax daanaka ci moom la ñu doom roy. Bu ñu sukkandikoo nag ci sélectionneur adjoint bu Mourabitouni di Hamadi Sow, fi mu nekk nii seen xel dal na nag ku mën a daan équipe bu Sénégal mën ngaa jaar ci kaw équipe bu ne.
Coach bi, on l'a rencontré, ça fait une année, moo nu motivé en fait, moo nu wax soo leen ko gëmee mun ngeen ko def. Gis nañu coupe arabe année passée si Arabie Saoudite, mu ni Sénégal nii la débuté, gëm leen ko mun ngeen ko wut. Day gën dalal suñu xel, mais il faut ñu liggéeywaat. Léegi moom mënuma wax si Nigéria dara parce que ñu ngi wut ay match Nigéria, amuñu ay match. Donc depuis coupe du monde 2019 ba léegi gis nañu Nigéria, mais ren Nigéria ñëwaat. Donc ça veut dire que dañu war a préparer baax parce que xamuñu Nigéria lan lay indi, mais xam nañu Sénégal mooy champion d'Afrique, ñun foofu la ñu jàpp de. Donc suñu munee dóor Sénégal baax na.
Ngalla si laay yokku ci ne daañu gisaat beneen xar kanam Sénégal ni ki ñaareelu jogante samedi gi seen digganteeg Mauritanie ba tey.
Ñu wax ci bëre gannaaw circulaire bi nga xam ni CNG génnee na ko. Ibrahima Sène di président bi janoo ak taskatu xabaar yi démb ngir leeral ci mbir mi, ñu teewlu ko.
Suñu làmb yi day guddee lool, te wax dëgg Yàlla war nañoo seet naka la ñuy fexee ba arrêté guddee. Ñu génnee ab circulaire pour seet naka la ñuy tënkee temps yi nga xam ne moom la ñuy bëri, seet ni nga xamee également liy bokk ci làmb ji ñu mun ko cee génnee te gérer suñu làmb. Ci noonu lañ bëggoon rek wax ne circulaire bi nga xam ne génne woon nañ ko 2023, génnee beneen circulaire teg ko ci. Circulaire bu mujj bi dafa ñëw pour dooleel ko, mais également pour yaatal, pour ñu mën a jekkalaat taxawaay bi. Xam nañu tamit ne CNG jël na ay dispositions yi nga xam ne moo ko war, wala disposition yoo xam ne dana tax ba bu ëllëgee su benn gala amee, làmb ji mun na tay la jeex, ndaxte làmb ji guddee amul njëriñ ci ñun bopp.
Ndaxte bu guddee am na xëy na ñu bokk ci làmb ji mun nañ ci dugg rax ñu. Te it am na ñoom dañ leen di engagé pour ñu jàppale ñu ci organisation bi. Ñooñu guddee bi xëñ na danay day gën a métti ci ñoom, ndaxte li nga xam ne moom lañ gën a gëm mooy bëre bëccëg teel kay def teel cee pare moo ñu gënal.
Face to face diggante Modou Lo ak Siteu ñu jàppoon ko démb ci aljuma ji, dañ ko mujj reporté dimanche suba te huis clos lay doon. Buñ sukkandikoo ci organisateurs yi, rendez-vous boobu moo war a doon bu mujj ci festival Eric Favre bi nga xam ne tàmbali nañ ko ci aljuma ji. Ñu teewlu Ibrahima Faye di directeur général bu Buzz Pro.
Vendredi la ñu prévoiroon le face to face entre Modou Lo ak Siteu. Ñu bëri ñu ngi posé question lan moo tax ñu décalé ko à dimanche. Loolu c'est très important parce que xam ngeen ni final kenn du ko def ci ouverture compétition, final c'est toujours à la fin. Gis ngeen ni bu ñu annoncé le face to face entre Modou Lo ak Siteu dafa am ampleur. Siteu tey la jógee États-Unis wala tey la yegg si Dakar, jógee États-Unis ndax rien que pour face to face bi. Donc c'est quelque chose de très important te ñu bëri ñu ngi koy xaar. Donc on a trouvé dommage que loolu ñu def ko en ouverture, te gis nañ ni vendredi nit ñi dañuy nekk en mouvement, corniche bi dafay xat, nit ñi dañuy wàcc ak yu mel noonu di ñibbi seen kër. Ñu bëgg a jox leen temps ñu àgg seen kër toog dimanche bi nga xamante ne week-end lay doon, ñu mën a seetaan tranquillement le face to face. Donc face to face bi nag Modou Lo ak Siteu c'est dimanche, mais leneen li ci changé mooy on avait annoncé une entrée à 2000, mais finalement ça sera un huis clos, huis clos boo xamante ne y aura juste quelques personnes yu ñu invité, mais ça ne sera pas accessible au public, maanaam les supporters yu mel noonu, ils n'auront pas droit ñu accéder ci face to face bi. Donc dinañ joxe ay cartons d'invitation yoo xamante ne jàmbaar dina ko joxe, mais les journalistes pourront accéder à cet événement là bi war a am dimanche incha Allah rabbi à partir de 17h.
Ibrahima Faye, directeur général bu Buzz Pro, jërë ngeen jëf. Li moo gënoon fës ci page sport.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Lu defu waxu lu aay di jàmbat jàmbati patron de presse yi jëm ci fisc bi. Njiitu réew mi wax na ci Le Quotidien. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb la doon dalal convention des jeunes reporters du Sénégal ca palais de la République. Foofee ca la pox ndolo ne impôt moom fay rek, effacé bi leen mujjee defal mooy nekk effacé buy mujj ci impôt. Président Diomaye ne lan mooy nday ngay dagg sa salaire liggéeykat ba pare lànk ne doo fay impôt. Terewul nag moom njiitu réew mi mu ne ubbeeku na ngir dalal patron de presse ngir waxtaan ak ñoom bay saafara mën a am, waaye lu jëm ci impôt yi moom amul sikki sàkk, faaw ñu fay ko. Ci Sud du Quotidien, Bassirou Diomaye Faye di fa xamle ne fraude fiscale jeex na ci réew mi. Pape Alé Niang ci Source A ne direction générale des impôts et domaines tëj nañ compte yu RTS ndax ñoom itam danoo yore bor ci fisc, tax mu koy ñaawlu. Lii Quotidien samp laaj na lan moo waral bi lépp acharnement jëm ci presse bi di xoxotal jaarale ko ci impôt yi. Vox Populi ne lu ci mën di am daal, président Bassirou Diomaye Faye nee na patron de presse yi nañ bind mu dalal leen ñu toog waxtaan trouver solution, waaye fay impôt moom mënta ñàkk. Journal bi yokku ca ne démb bi mu doon dalal convention des jeunes reporters, seen njiit di Migui Maram Ndiaye wax na ci lépp, wax na lépp luy jafe-jafe reporters yi, wax ci presse bi en général ba ci ñi koy jiiteek jafe-jafe yi ñu nekkee. Président Diomaye ne noppi na ngir gunge presse bu moom boppam tey def lu leer, boole ci dig jeune reporters yi ne ci seen galaab 20 at yi dina leen gunge ba noppi dugal loxoom ci prix Mame Less Camara. Leneen lu mu war a dugal loxoom moom président Diomaye Faye, Adama Gaye ci la koy woo ci Direct News, nee na 64 élèves yi doon def baccalauréat te ñu dàq leen, mbir mi ëpp na te jéggi na dayoo. Tribune ne ay élèves yuñ jàpp ki portable wala doon tricher tax na ba am na ñenn ci ñoom jamono ji ñu ngi ci ab garde à vue. Adama Gaye ne loolee moo tax muy sàkku président Diomaye Faye lijjanti lu ni mel. Sud du Quotidien moom xëy jox kàddu gi ay attekat ak ñu fare ci société civile bi ngir laaj leen ndax président Diomaye war naa bokk ci conseil supérieur de la magistrature am déet. Aliou Ndao ak Souleymane Teliko ne mu bañ caa bokk mooy li gën. Demba Kandji ak Badio Camara ñoom gisuñu loolu, da caa war a des. Alioune Tine moom di ko ñaax mu def la gën li gën ci diggante ilimaani jëwriñ yi ak assemblée nationale. Journal L'As nee na président Diomaye Faye jël na dossier ba. Abba Mbaye ci Les Échos ne ñoom waa taxaw ba fii kenn yëgalu leen ab modification article 87, waaye li nu jàpp moo di ne saa yu premier ministre bëggee def déclaration politique générale am amul dara lu ko téye. Kan mooy téye Bougane Gueye Dany? Tribune yéen kaay ne ci tànki Ousmane Sonko la nekk ba tax ci 100 fan yi fi nguur gi.
Gi jot a def. Jiitul Gëm Sa Bopp nee na ca Grand Théâtre lay dem wane ponk par ponk la ca am nay lënt-lënt. Li lëndëm ba tey te leeragul moo di réeruk Fulbert Sambou ak Didier Badji, ñaari takk der yi. Journal L'Info nee na fi mu toll seeni frère d'armes ñoo sàlloo combat bi ne faaw mu leer. Leneen lu nu war a leeral moo nekk ci xët u njëkk Libération. Yéenekaay bi ne ca Caisse de sécurité sociale, 1 milliard ak 800 million ci xaalisu CFA moom lañ fa dëbb li njaa ba tax fi mu toll am na ñaari cadre yuñ fa teg loxo. Cadre de vie ak bésub set setal bi ñuy amal tey ci gaaw bi, nguur gee ko woote. Le Soleil national ne premier ministre di Ousmane Sonko moom ca Ndar géej lay féete. Jaraaf bu mag bi féete ci Wakaam moom la L'Observateur xëy dalal tey. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi waxtaan wu yaatu la séq ak jaraaf Youssou Ndoye, bàyyiwul dara, wax na ba ni dem na ba am 4 at te mënta dox. Leeral na itam lan moo waral ni muy solo na mu léeje woon bañ koy dàq école. Jaraaf Youssou Ndoye nee na itam football kat bu mag la woon te numéro 9 la daan sol.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko bu baax a baax Serigne Saliou Seck ci yéenekaay. Mbokk jaa ngeen jëf, xibaar yi foofu lay buure. Mu nekkoon Seydou Nourou Ba ci micro bi, technique Kaderlo. Ci kanam incha Allah di ngeen ànd ak Mohamed Diop ci émission bu am solo yu mu amal ci.